Samay yaay rek nga fi tudd.
Ñooy samay yaay.
Njabootañu.
Maître Lika Ba, man ñii ñooy, xam nga tey.
Maître Lika sama yaay la foo Eh, maître Lika mooy sama yaay.
Non mais Aba. Yaay ju baax danga koy bokk.
Waaw.
Surtout nag yaay ju baax boo xamante ne dafa tëddee njaaxaanaay, bëgg uuf ñëpp. Soxna Momy Kébé, ni mu la bëggee doon sa yaay.
Olof moo ni.
Noonu la ma bëggee man doon mu ne ma maay sa maay
Olof moo ni. Olof moo ni.
Mu xamagul sax daf maa bëgg tax nu may sama waaye dina ma xam soobee Yàlla.
Olof moo waykat bu mag bi nga xam ni Biig la woon 40e jour am, moo ni écrivain bi, le grand poète.
Wallaay ndeysaan.
Yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.
Amiin.
Moo ni nday ndayu kenn la, waaye baay baayu ñëpp la.
Waxin la.
Maa ngi jégalu.
Waa léegi garaaw, toog leen, man bàyyi leen maag. Léegi man maam ay seen laay sax sama yaay la, maag soxna mu baax mi maam ay seen laay de du sunu yaay ndey.
Sunu yaay. Nan leen bokk yaay, àdduna am solo, nan leen bokk yaay, nan leen bokk, nan lekk, nan lekk. Ayca, fan lañ dem yow?
Yaay moo gën a rafet.
La fois passée fi nga xamante ne benn dame bu spécial la daf ma invité woon ndogu, ah man ak Weuz mu invité ñu ndogu bu neex a neex. Ma dem fekk fa Guigui ak ki nga xamante ni mooy Don Diego. Maa ngi nekkoon ci ki nga xamante ne Chef Diego la. Nañ dem xooli élément bi tout de suite, ñu ñëwaat décortiquer ko.
Yàggal.
Salaamaaleykum waa TFM, man la Fa Diego. Maa leen invité woon tey ndogu pour wan leen sama plat yi, wax leen ci li may yëngu, restauration beeg yooyu noonu. Maa ngi leen andil fii sucré, ah ay beignet. Fii ma andil leen salé, beignet crevette, pilon, fataya. Indil leen fii nii crudité yeeg yooyu noonu, brochette, def méchoui, ah def jeebu jaga, defal leen ñànkatang bu ñu décoré, def ci ay affaire ba mu neex. Ñànkatang Fa Diego daal laa ko tuddee.
Foofu ñu nekkoon, yaakaar naa ni fii sunu kër la, foofu ma miin la, chéri Don Diego, yaayu Ibou Salamagna, fa mi jàppale, fa mi jàppale Don Diego.
Waaw, jàppale ko, soutenir ko. Don Diego aussi jàppale ko bu baax a baax. Waaye itam mu nekk doomu ndey Guigui, ndax jour ndogu bi Guigui ñëw na fa muuru ba jekk nag ndeysaan, ñëw toog ñu ndogu ci jàmm ak salaam. Nga xam ne loolu mooy wane ne dialogue islamo-chrétien bi c'est important, macha Allah. Fa nag gis ngeen ni defal nañu ay plateau sucré salé, ay crudité, méchoui fii lépp, macha Allah. Fa day yëngu ci lépp lépp lépp. Man nag dama mës a lekk ci moom benn suppu kànja bu neex boo xamante ne Aba Bi ma saxiir moom ma booleeg moom ne ma Fa moo koy togg, depuis boobu laa ko xam, mais macha Allah loxoom set na ba pare toggam macha Allah.
Fa la.
Mën ngeen dem, day yëngu ci mariage, événement, lépp lu ngeen bëgg rek da ngeen koy woo tout simplement, mu daal di leen koy defal, wala mu conseiller leen tout simplement ci li nga xamante ne mooy li ngeen bëgg a lekk. Wax leen.
Yaa sa ginaaru Fa, yaa ngi dégg El Hadj Malick.
Yaa sa Fépp la.
yaa sa ginaaru Fa la nekk. Xam nga woor ba noppi sa xel di nekk ay yaa sa ginaar El Hadj Malick. Mun ngaa naan.
Fépp fépp daal la mëne, fépp la mëne, ay plat national comme ay plat européen.
Nu mu ko tegee, nu mu tegee lekk.
Dressage bi c'est important, Awa Gaye, parce que booy lekk da nga war a teg say plat ba mu nice. Mu ci nekk nga war a teg ni lii fii lay nekk, sucré bi fii.
Awa Gaye, fii tëdd nelaw rek laa fi deful. Ndékki naa fi, añ naa fi, re ñoganiku naa fi fii.
Léegi ñun kañ lañ fay dem ndogu?
Gute.
Non, des na ci yéen parce que
léegi ñoom dañoo xaw a xat, xam nga jëm mag am ay njaboot.
Non, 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 pas du tout.
Ah waaw, Fall nag si sa
Non, non, Fa, Fa, elle est très disponible, très accessible. Donc dama leen di recommander tout simplement ngeen dem fa. Mën ngeen ko jot ci 77 617 97 87, 77 617 97 87. Ngeen woo ko mu daal di leen di couvrir seen événement tout simplement. Ah di ko remercier moom, waaye di remercier tamit Guigui, ndax jàpp na ci, ah ñëw nañ toog waxtaan. Doon Jéego tamit nekk ku disponible. Ma koy ziar bu baax ndax moom tamit ça fait des années qu'on se connaît, donc ma koy def benn big up bu baax a baax.
Femme yi moo àndaloon ak Guigui ci fële.
Ci ngalax ba keroog.
Invité woon na ma.
Waaw.
Ah, la ma doon bañ a dem woowoo ma.
Lu nit musul gis ci àdduna, moom la Yàlla def ci Don Diego. Milliardaire benn bu woyof, simple, wàcce boppam ba ci suuf. Ñaar, yoru dërëm. Lii Yàlla ci Don Diego rek la ko.
Waaw, xam nga ni Don Diego lu ko waaye wax dina la tontu.
Man xam na ne heure bu tontuwaatee ma tontuwaat ko, moom yàgg nañoo tontante maa moom, sama mag la. Waaw, léegi mu woote nii léegi nii.
Dalay woo léegi. Donc ba koy jaajëfal bu baax a baax fa mu nekk nit ku accessible, donc woo leen ko mu couvrir leen seen événement tout simplement à baax.
Ay ci am na solo, ñu ngi lay kontaane bu baax. Et puis am na solo dem gi nga dem di ñu wan bërëb yu mel nii ñi nga xam ni seen kër yi dañ fay nekk duñ togg. Bu ñu amee numéro fa wala ñu xam fi fa nekk, dañu fay dem daal di jël daal di koy teg seen kër.
Waaye teel naa jot ay menaces nag de pour sama rubrique bii nii. Ñu naan ma weeru koor bi da nga koy jullee, da nga koy jàpp, parce que bëccëg bi mënuñu di xool ay lekk yu neex.
Sa rubrique bi is very good, surtout si samedi bi. Xam nga samedi bi kay yaa ngi toog xalaat lu gën a métti ci àddina ngay sëy mooy ngay xalaat añ, reer, nan ngay togg reer, loolu rek stressing. Léegi samedi bi nag xam man nii, xam nga instant bi xalaat naa ne Exactly, so it's very good.
Jox naa la idée.
Weekend Star dafa war di am chaque jour, waaye suba teel bi ñu wane plat yi nga xam ne Daf ñuy jàppale si nga xamante ni mooy si ngoon. Am na lu ma bëgg a wax.
Waaye maa ngi jéggalu rek pour ñi nga xamante ne seen xel dem na ci lekk gi rek.
Xamante ne xëj na mun na ma jàppale, waaye dafa am loo xamante ne dama ko seetlu si Aba. Te il faut que ma wax ko. Aba, yow ñëpp dañ la xamee nit ku généreux.
Waaw.
Ñëpp dañ la xamee nit ku baax.
Bu ñuy wax ci yow da ngay siggi.
Mais Aba, tey moom da nga ànd ak cat.
Li doon nelaw ci moom mooy yeewu.
Est-ce que du li mu sol moo rafet ba mu ëpp tamit?
Dëgg rek mooy mujj, li doon nelaw ci yow nga yee tey.
Awa Gaye, kon ña gis nga kon, gis nga Awa Gaye, kon ñàkk nga xam li nekkoon ci xiif. Xiif mën na rendre nit ki mu bon wala mu soxor, fekk du moom, xiif gi la. Awa Gaye, xiif du mbokk, xiif n'est pas ami. Xaw Awa Gaye, xiif faim n'est pas ami.
Faim n'est pas famille.
Dañoo am kan koo xam ni elle parle pas wolof, donc il faut nga koy waxal ay mots tubaab muy xam. Faim n'est pas ami. La faim n'est pas ami.
Anglais nee na a hungry man is an angry man.
Xiif du mbokk.
Dëgg la.
Tuddewuñ ko doom, tuddewuñ ko dara. Damaa xiif. Maa ngi jéggalu.
Ah, loolu la kay.
Nañu dem xooli clip El Hadj Sow te ñëwaat léegi. El Hadj nag, balaa ñu dem xooli.